Fekk jaamu ko. Kon nga ñàkk. Kon jaamu Yàlla suñ demee ba de ko wutal place, dañ juróog Yàlla. Jaamu Yàlla amul place, amul place. Nekkukaay la am. Nekkukaay ba nag mooy qalbun salim, xol bu set. Wóor nañu ne xol bu set julli jotu ko. Ñi jullee fi gën a bon xol. Nañ waxante dëgg, barke laa ilaha illallah. Ñi fi créé jàkkee jumaa yi de ko tabax ñoo fi gën a bon xol, gën fee ñàkk cër ci doomu aadama. Parce que la ñuy jàpp la leen arab yi gëmloo mooy ku jàngu téere du la dara. Loolu lañ leen gëmloo. Te Yàlla jëf jëfam teg nga ne jëf jooja du dara. Su jàngu rek du dara. Te kooka doon dara te njàng amul. Yónnent Yàlla Muhammad dofi dara ba ne gën gi mbindeef te jàngu te gën ñëpp, gën suma bàyyi, gën Serigne Touba, gën Cheikh Tidiane, gën Limaamu Laay ci liñ wax. Te moom jàngul, mosut a tiim téere, xamul arab, fekkewut fi jàkka ak juma. Yónnent Yàlla Muhammad fekkewut aj Màkka, dawut Safa ak Marwa, tëriwut kaamil bind ko. Léegi ñu toog ne loolu ku ko defu duwula julli, du benn dëgg. Ku julli sax tàbbi naari jaxanam, xamul ci sax. Kon laa ilaha illallah moo di dëgg. Nañ ci jàpp ndax moo ñu mën a defar. Sariya su doon defar àdduna bi jag na. Su jàkkaar jumaa doon andi nit ñi defar àdduna bi jag na. Dëkk boo dem junne nga ca wala 100. Ñu ne nax nit ñi naan leen néegu Yàlla la, te Yàlla ne fi ay multimilliards de siècle te rëdd duñ ko néeg tam dëkk. Fu Yàlla dëkkoon fan fer ak ciment yi, xam nga ne lii ku ne néegu Yàlla la dangaa dof sax. Yow Yàlla mi ëpp lépp dara tolluwul ni moom. Bii néeg mat 5 mètre, bii mat 30 mètres, bii mat 15 mètres, ñu ne Yàlla dana ca dëkk. Loolu yëfi xel la. Léegi nag àdduna bi ba monde bi daj, arab ak Afrique, Afrique ak Europe yépp, liñ ci tabax ci néeg ne kenn ko moom Yàlla. Yàlla du ci dugg ci benn, parce que Yàlla bu mu dem dootu dem ca beneen. Kon muy naafiq mooy dëgg bi. Su duggee ci néegam Foundiougne dana dugg bu mbax. Yàlla kenn la di. Moo tax mu ban nit ñi ñu def perte. Dañ tabax jumaa yeeg jàkka yi ba dee tabbi sawar. Du dëgg, na ko àddina bi yëg. Loolu taxawalul l'islam. L'islam laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu ko taxawal, mooy dëgg. Kera ba Yàlla naan yónnent bi sa l'islam mat na, billaay wallaay booba rañaanee ko, booba rañaanee gu ko ba ne ko jox julli. Te booba la ko ne sa l'islam mat na. Kon la matoon l'islam la, lañ ko rañaanee sariya la. Te nit ñi dañ ne julli la ko jox, du dëgg. Su ko joxoon julli, jàngal ko njàpp wala njàng lu mu ca tëri moo am. Ñu ne asamaani juróom-ñaar la ko rañaane, du benn dëgg. Subhaana la si asra bi abdihi layla la wax alquran, loolu la ñu andi. Subhaana sell la, du asamaan. Asra mooy rañaane na ko bii mu nekk ci man, habdi ci jaam bii, jaam ba la wax, bi habdi yi la wax, bii mooy nekku Yàlla, habdu mooy jaam. Kon ci biiram la ko yëgal lam ko yëgale. Mu ne lan minal masjidil haram ila masjidil aqsa, ma jëlee ko ci taxawaayu lëndam teg ko ci taxawaayu leer. Alla si barak naa hawlahu li nuuriya, loolu laa barkeele li ko wër. Lii la Yàlla wax, tuddul fa julli, tuddul fa koor. Te su fekkee yónnent dana julli, yónnent yi ko fa jiitu dalal ko julliwul. Xanaa Muhammad a leen gën? Muhammad mën naay baax ba gën Eesa wala Adama? Mun naa ne mun ta nekk. Moo am gënuñu fenn, gënuñu ndey, gënuñu bàyyi, na ko àdduna bi dégg. Muhammad tam Makka laa wax, gënul suñ yaay yi, gënuñu ndey, gënuñu bàyyi, gënuñu maam, gënuñu cosaan. Ñun ñi kenn ku ci ne man ngaay compte sa ñetti maam yoo xam ne julli leen. Muhammad baayam du jullit, baay ji ko ngénte du jullit, toos dañuy sóob rek.
Tey ñu ngi ci fukkeelu at bi ak benn. Dafa yemoon tamit ñu nekk ci weer wi nga xam ne moom la chariat bi di woowee weerum koor. Te tey dafa bëri tey ñun ci taalibe sang Cheikh Moussa Diagne ñu génn waxtaan ak jaamu Yàlla yi, ndax tey mun nañ ni sujet d'actualité, maanaam sujet boo xam ne jaam ñi ci la ñuy faral di waxtaan, mooy weerum koor. Tey di nga waxtaan ak nit nag mu dem sax ba naan la koor de yéen taalibe sang Cheikh Moussa Diagne yi da ngeen naan du ngeen ko def parce que sang Cheikh nee na du dëgg. Waaye nag koor kenn rek la ñu mayoon mu bañ koy def, muy Cheikh Ibra. Te Cheikh Ibra, Serigne Touba moo ko teggiloon koor googu. Ñun nag dañ leen di faral di wax ñiy wax loolu ne ñun sang Cheikh Moussa Diagne def na ci ñun la Serigne Touba defoon ci Cheikh Ibra ba tax ñun ñu sañ a toog na julliwuñu, wooruñu, nattuñu asaka, demuñu Màkka, joxewuñu chari, joxewuñu asaka. Kon yooyu noonu tey kon tamit sang bëggoon nañ tamit nga indil ci leeral askan bi, ndax ñun dañuy wax ne Serigne Touba moomul Yàlla.
Moomul jaamu Yàlla ba di ko teggi Cheikh Ibra. Waaye yow sang Cheikh nag, yaa ñu xamal ne Serigne Touba joxoon na Cheikh Ibra lu gënoon julleek or ak natt asaka. Te yow sang Cheikh Moussa Diagne, loolu tamit nga jël jox ko say taalibe ba tax ñu sañ a toog ne julliwuñu, wooruñu, nattuñu asaka. Ndax lan? Yooyu yëpp dara du ci dëgg.
Waaw kay, jërëjëf. Loolu moom dañ ciy sant rek. Li nga wax yëpp nag, lenn laa ci nangu, mooy joxe asaka. Joxe asaka ndimbalu jaam ñi la. Génnee ci sa poos dimbale ku tële, kooku moom nañ ca bokk, nañ ko da def. Du asaka nag, dimbale jaam ñi la. Buñ ko dugalee asaka nag, nañ ko dugalee génnee ci suñ poos ngir xeet li jaam ñi. Loola moom nangu naa ko. Waaye julli nag moom du ma ko nangu, parce que du dëgg, day sonal nit ñi rek. Moo de dëgg, parce que li ngay def te doo ci yëg, te bët bu set leen li ngay def te yokku, loo koy defee amul njëriñ. Weeru koor nag dafa am nuñ ko andee te bokkul ak niñ ko joxoñee. Kutiba siyaamun kama kutiba alaykum min qablikum laxalahum tattaqun la ñu Yàlla wax. Kutiba siyaam, siyaam ak ramadan du benn. Arab bi bu ñu jaxasee, siyaam secret la, ramadan ci kaw lañ koy xool. Lii dafa feeñ, ñu de ko wër de ko gis. Siyaam secret la, parce que min qablikum la wax. Ca la njëkk, te la njëkk ba muy am, Yàlla bindagul jant, bindagul weer, bindul asamaan, bindul suuf. Looloo am tey. Kon booba ñooñu moom nañ doon xooree, daanañ xool weer, mais dañ leen daan weeral seen diggante ak seen borom. Moo tax mu ne kutiba siyaamun kama kutiba alaykum min qablikum, na ngeen xoor weer wii comme ñu njëkk ne nañ ko doon def. Ñu ne bañ koy def lu mu leen da jëriñ, mu ne tattaqoon, dana jur ci ñoom ragal Yàlla. Nit ñi buñ dof, ragal Yàlla ak jaamu Yàlla du benn. Kon weeru koor yi du pour jaamu Yàlla, pour ragal Yàlla la. Léegi nag ragal Yàlla boobu su weeru koor yi fekkee ci yow te mu ne dëgg ci yow, loo koy defee? Te weeru koor wi ñu ne nii xama beneen de, mais bii ñu ne fu mu ne nii, barke borom daaru laa la wax, du jur ragal Yàlla. Ñeme Yàlla la fi indi, ñeme Yàlla la de, billaay wallaay, jurul fi ragal Yàlla, ñeme Yàlla la. Ñàkk a julli gi ñuy wax it wala ñàkk a koor gi, ne Cheikh Ibra Fall dong la ko Serigne Touba nanguloo. Waa d'accord, mais lu tax Yàlla nangul ko Eesa? Lu tax Yàlla nangul ko Adama? Lu tax Yàlla nangul ko Ibrahima? Lu tax Yàlla nangul ko Daawuda? Ñooñu jaamu Yàlla laa te di yónnente te wóoru. Ñooñu moom ku leen ko nangu kan? Ñu ne Serigne Touba rek ko nangul Cheikh Ibra Fall, dëgg la. Ba léegi nag Cheikh Ibra Fall ku ca àgg ku ne, ah, weeru koor wàcc na la, parce que Cheikh Ibra Fall secret la. Cheikh Ibra Fall mooy laa ilaha illallah. Kon Cheikh Ibrahima Fall secret la. Ba léegi ku ca àgg ku ne, ah, weeru koor wàcc na la. Te man ci laa leen àggale, mooy dëgg. Soxna si, loolu bum la métti. Gis nga kade critiqué yaa ngay woor ak ñàkk a woor, yaa ko gën jikko, yaa ko gën xol, yaa ko gën kàddu, yaa ko gën jëmuwaay, parce que yaa téye ci laa ilaha illallah. Buñ ci lijjanti kenn bay xam.
Nga xam ne ñoom la ñuy woowee waa Njàmbe Daaru yi ak ñeneen ñi nga xam ne duñu ay taalibe Njàmbe Daaru. Ñun nag bu ñu nee ay taalibe Njàmbe Daaru, ñun suñu Njàmbe Daaru sang Cheikh Moussa Diagne la. Waaye sang Cheikh Moussa Diagne day faral di wax naan Cheikh Moussa Cissé Njàmbe Daaru sangam la woon. Sang nag loolu du ay kàddu yi ñàkk taalibe, waaye dafa nekk kàddu yoo xam ne askan bi dañ koy faral di jël di ko teg ci ndodd Cheikh Moussa Cissé. Ndax dañuy faral di dégg ñu naan Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru naga ko rey. Ba tax da ngay faral dégg boo waxee sax ba yee gars yi ci dëgg ñun la ah xanaa njàmbe nga ñun la seen sëriñ boobu naga ko rey. Kon sang tamit bëggoon nañ kon nga indil askan bi tuuti rek leen leeral ci loolu, parce que njàmbe naga ko rey, naga ko rey mu ngi bëgg a bëri, gars yaa ngi koy bëgg di wax mu doon woy.
Waaw soxna si, dagguma la, na ko nit ñi wax su xeboo meleen noonu nag ku la ko wax laaj ko ban année la, ndax man xam naa ne 94 ci ñi ko tiim bam noppalu ci laa bokk, te ña defeer këram ga ca laa bokk, ña ko jàppoo ca laa bokk, ñi ko yoor ca laa bokk, bañ koy denc fa la ma fekk. Loolu yëpp man fa la ma fekk, man laa wax de. 94 guddi fajar giñ ko denc ba fiñ toog nii da wax, fi ma toog nii da wax ak yow bii nga ci mujj. 94 guddi giñ denc Cheikh Moussa ba fiñ toog ci li ma mën a lim sax nit ñi dégg, guddi giñ toog denc ko ay 5 heures du matin ba fiñ toog te mu doon ndigalam, barke laa ilaha illallah, jour boobu ba fiñ toog di wax ak yow guddi bii nga ci mujj, du ma lallal te 5 heures du matin jotu, du nawet du noor, taweewu ko, liweewu ko wala mu sedd ko, déedéet, kooku borom daaru laa ko jox. 94 ba fiñ toog jour boobu laa ba fiñ toog, du ma tëdd ci lal wala ma dugg ci néeg te dugul 5 heures du matin la, ci àll bi la may fekk, biig rek biig ci laa fanaan.
Te tey sax guddi gi dinaa def barke Serigne Touba. Te cër boobu moo tax sax ma di dund loolu bu wér. Kon loola bàyyi jarul sonn. Lu ñu waxul Serigne Touba, waxut ko yonent bi, duñ ko wax njàmm, duñ ko wax njàmm de, mooy dëgg bu wér. Kon suñu ko wax ko garaawul, mais ko Alquran rey kay jeex nga ci Yàlla wala déet? Kon suñ la ko waxee nel jërëjëf. Kon ñun suñ sëriñ gañe na parce que Alquran la ko rey.